Moom Serigne Nandite mii toog na ci live yëkkati ay baat yu ñaaw ba sama yaay tey génn àddina. Barke Serigne Babacar Sy, ba muy génn àddina benn wax rek la wax, mooy wax ju ko gën a métti, mooy Serigne Nandite neen da ngaa rey nit ak sama bakkanu doom. Bi may mujjee wax, wax jooju rek la ma wax, wax jooju rek moo ma gën a métti bi muy wax loolu. Wax jooju mu wax nag muy wax joo xam ne nii daf ma métti ba tey. Loolu ku ma dégg may wax ak moom dama ko koy wax.
Hors sujet, hors sujet.
May ma ma wax. Da ngaa wax ba pare, damay may ma wax.
Danga ma daggoon tuuti, dama lay dagg tuuti.
Daggal, doo ma bàyyi ma wax, waaye man dinaa
Hors sujet.
Man de bu ngeen ma dégloo rek.
Léegi dafa am ñaari mbir yu wax.
Man moom bu ma jëlee kàddu gi moom.
Xam nga lan mooy wax? Non, man maa bëgg wax tuuti, ma koy may ma tuuti, s'il vous plaît. Xam nga luy wax?
Wax leen ba pare rek, man damay
Xaara, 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 ma daanal, may la ma daanal. Dama ni wax ji mooy Adamo dafa laaj, xëy na fu mu ko laajee moo vulgaire, munoon nga ko rafetal nga ne ndax tëddante am na. Non, xaara, xaara, Ahmed Cissé, may ma, may ma. Munoon nga laajte ndax tëddante am na, mais xam nga tëddante loolu ñëpp xam nañ fu mu jëm, mais moo bi moo vulgaire, moo boobu rek moo déranger sëñ bi ma koy. Mais mënoon nga laaj est-ce que laalante am na wala tëddante am na, loolu problème. Mais boo nee tëddante am na.
Waaw, léegi ma leeral.
Waaw, moo boobu xaw a Waaw.
Kaliphone, dama ne baiser ndax français la.
Waaw, léegi ma
loolu dara nekk si moom.
Waa kay, kat kat daal moo mën a bon.
Waaw, am na ñun sénégalais
loolu du kaa bi sax, yéen wax leen ba pare ma doog a wax.
Mais moo yooyu Am na, baiser am na, dóorante am na, taay mante am na, loolu yëpp ay moo sénégalais la.
Wax leen ba pare ma doog a wax.
Waaw, ñun daw ñu loolu.
Dafa am lenn loo xam ne nii mën naa koo wax.
Taay mante am na, laalante am na, juutalante am na, ñun daw ñu yooyu.
benn mbir rek
Mais comme moom kilifa la, moom day moytu yooyu quoi, moo yooyu dafa bizarre.
Mais wuy ma, c'est-à-dire benn affaire am na tey bu ma déggee toog Serigne Nandite wax li muy wax, du ma wax sax ci moom gum, du ma wax ci moom dara parce que am na droit toog ci live ñëpp ñëw mu wax. C'est-à-dire xam naa ne bañ na ma, bëgguma, et man noonam la ma def, waaye Yàlla xam na, man xam naa la ma ko yéene moom, xam man xam naa, Yàlla xam na, jeex na. Du musuma du ma toog di wax ci yow. Mais beneen affaire am na, benn affaire boobu rek laay wax. Li nga ma mën a attaqué laa mën a toogee attaqué la, te su ma lay attaqué du ma arrêté. Barki Sëriñ Babacar, c'est la même chose laa mën a def, li ngay def laa mën a def, mais dafa am fu ma la, waaye nag du waxuma du ma ko def. Sama yaay génn na àdduna ba pare te du ma ko ba déedéet, moom laa doon ci daw, waaye dawtuma ci dara. Mais li ma ñëw mooy wax ci nga xam ne am na. Sara, nit dafa ñëw Kaliphone wax la ko nit ki.
Mouhamed, yaa ngi patiné, wax sax mënatoo ko.
Baal naa la. Léegi dafa am ñaari mbir yu am. Kaliphone dafa ñëw toog wax li mu wax. Bi muy wax dafa wax li am la ko waa ji nettali. Man nag man maa koy waxee fii ci laay, bëgguma woon sax wax, damay wax li xew. Ndaw si daf ma woo 2025 décembre, bind ma message wax ak man. Bi muy wax ak man mu ne ma: Mohamed, wax ma li mu bëgg. 3 jours après man maa ko envoyé message, ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko déglu mu woon sa message, maa ngi koy doog a déglu, waaye nag dafa am ñu am. Mooy lan? Mooy ne li ngay wax noonu mënuma la ciy dimbali, waaye dina su ma am jox ma preuve yi nga xam ne wax nga li ngay wax noonu. Bu fekkee am na, man dinaa am ku ma lay booleel, yow nga dem bu la mënee dimbali.
Mais li mu wax noonu, sang bi, boo dee expliqué, expliqué mu leer.
Non, léegi kay da nga koy déglu nga xam problème fi mu dooree.
Mais
may ko mu
Non, mais Mouhamed sama waay la, moom xam na ne Mouhamed.
Non.
Déglu ma.
May leen ko mu ngi expliqué problème bi 2025, yéen kay may leen ko.
Non, may ma ma ñëw, mais problème bi ni mu koy expliqué moo leerul sama bopp.
Waaw, léegi déglu ko, lu leerul nga posé ko Non.
question. Maanaam lu la ndaw si wax. Nu mu demee, comprendre nga loolu la
lu leerul après da nga koy posé question.
Waaw, léegi Adamo, nit boo ko dégluwul doo xam li fu mu bëggee.
May leen ko mu eggali.
Da ngay wax, damay wax fi mu commencé.
Sa bopp rek, après da nga koy posé question.
Mais nag gaaw na ko def vitesse 2, vitesse 2.
Léegi da nga may bàyyi ma wax. Léegi beneen affaire am na, mooy nit ki am na lu xew. Bi ma envoyé message, après toog na envoyé ma message, déglu, bon loolu weesu, mu envoyé ma preuve yoo xam ne ni man jàpp naa ne ni du loo xam ne ni dëgg la ci sama xalaat. Mu toogaat ba le 19 mai su ma juumul.
Bi ma envoyé message, mu envoyé ma message, après mu envoyé.
Way yow sa waay, yow xam nga problème bi mooy lan? Yow da nga bëgg di dagg nit ñi booy wax parce que xam nga li may wax. Yow, c'est-à-dire yow da nga maa noonoo ba pare, te yow li nga ma noonoo ñëpp xam nañ ko.
Bu ma amee ku may faral, xam nga yow yaa nekk sama waay, yaa nekk sama xarit, mais man maanaam explication yi, maanaam comme que man bu ma doon expliquer, dama naan Zara daf ma yónnee dara.
Daf maa wax ne ma lii laa bëgg nga dimbali ma, wax jaar ci digg bi li ma Saara wax. Bu dee Saara def na ma sama yaay dafa feebar, ma ne ko sama yaay dafa feebar.
Non, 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 non.
Bu dee Saara
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, te ka wuy ma.
Mais dafa am lu ma wax, ma xool la ma wax, man moom dama bëgg.
Man, wuy ma, dafa am loo xam ne yéen ni ngeen di doxalee, doxalee leen nu leen neexee. Mais man dafa am nu may doxalee, mooy man du ma jël nit tant que moom toogut wax li muy wax. Man du ma toog mukk di taf photoom wala di wax ci moom yenn yi, waaye dinaa wax la nga xamee ni man moom laa ci mën a wax. Foo xam ne nag du ma fa àgg ak sénégalais yi, du ma ko def, xalaatuma ko. Ay wax wax ju ñaaw ak xawi suturaak du ma ko def, waaye dinaa wax la xew. Fa mu commencé nag, loolu ngeen wax ne bëgguma ko nettali lépp. Soxna si, li ci am solo mooy benn mbir am na. Woo na ma këram samedi, dimanche dem naa fa. Benn samedi def naa, suma juumul, dem naa fa. Man ba may ñëw, ma ne ko maa ngi ñëw ak sama xarit. Mu ne ma: "Ah ok, sa xarit ngay ànd ak?" Ma ne ko: "Ok." Ñëw naa ak sama xarit toog, c'est vrai. Tey ñu toog fa ba may dugg si. Après nag laay doog a comprendre, laay doog a gis photo yi. Ba may ñëw, mi ngi may photo. Gis naa ne photo am na benn photo bu ma photo. Ba ma toogee, gis naa ne photo na ma ci chaise bi, te boobu yëpp ñu ngi do maa ngi doog a agsi. Ba may lekk, mu defaral ma lekk. Ba may lekk tamit, gis naa ne photo na ma. Ba ma tëddee moom tamit, gis naa ne photo na ma. Yooyu yëpp mu def ko profil, ni ñu koy woowee profil ay TikTok yoo xam ne nii faux compte la. Man loolu xaw ma ci woon dara. Après nag la ma ko laa gis mu koy def ci ay faux compte. Bi loolu amee ba pare, soxna si ci boppam yeewu na ci xaaju guddi, mu defal ma ma lekk tamit la même chose. Ma tëdd nelaw, yeewu dem. Moo ma gunge ba ci suuf, gunge ma ba ci oto bi, ma dem. Moo ma envoyé message, di ma envoyé message naan wax ma li may wax, ne ma: "Mouhamed, na nga def, mbaa ak si nga ci jàmm?" Wax ma lépp. Démb ma dégg mu wax waxu viol. Pour wax ma wax ju gaaw, mu ne Mouhamed daf maa violé. Man may laaj rek, question rek la. Tey nga ne nit da laa violé, mu nekk sa biir kër, nga moom kër gi, nga am temps wu photo ko ba muy nelaw, te mënoo génn ci mbedd mi, tëjal tëj ma ci kër gi, wàcc ci suuf, te yaa ngi dëkk sixième étage, xaw ma septième, nga wàcc ci suuf, yuuxu police, police ñëw. Déedéet, defoo ko. Ba léegi nga ne da di da laa violé. Nga toogaat tey may nelaw, may ma ñu toog ci xaaju guddi, nga ne nit da laa violé, nga toog defal ko lekk. Ba tey am nga temps defal lekk, waaye ba léegi da laa violé. Mu dem ñibbi këram, nga gunge ko ba ci suuf, te bi ngay génn mënoo daw, dawoo, déedéet, dawoo yuuxu ci mbedd mi ne leen ala mi ngi nii. Déedéet, defoo ko. Da nga maa bàyyi ma toog, nga jël ma ànd ak ma jël taxi, parce que man xaw ma woon train yi nu muy demee. Ma jël taxi dem. Ba tey nga ne dama laa violé, nga bàyyi ma dem. Ba léegi yuuxoo, defu dara. Ma àgg sama kër, balaa may àgg si nga envoyé message ne ma: "Chéri, mba àgg nga ci jàmm?" Tontuwuma ci. Après 19 heures laa la envoyé message ne la agsi naa ci jàmm, naa la waat. Nga envoyé ma sa rib, envoyé ma say wax, audio yëpp laa yor. Wax ma ne ma: "Waaw, doo ma dimba, jox ma lii, ndax di nga ma jox xaalis bii, di nga ma def lii, di nga ma def wax ay wax, bind ci lu bari." Man nag ma toog, nga jékki-jékki bind benn message. Tey nit ki la violé, nga mën a toog envoyé ko message di ko laaj ndax mi ngi ci jàmm, te ba léegi nga ne bu fekkee ne ragal ak lu mënti doon, ba léegi demoo police, nekkutul sa kër, nekkutul fenn, mi ngi këram, waaye ba léegi demoo porte plainte, waxo, ba léegi nga ne dalaa violé. Nga ñëw toogaat tey la même chose, ne Mouhamed, damaa bëgg nga jox ma lii, jox ma laa, jox ma lële, te li may laaj ba léegi nga ne nit dalaa violé, nga am temps pour di ko laaj xaalis pour mu jox la. Ba ma demee ba ne ko tey su fekkee ne man ba bon, xaaral ma teg ko. Attends.
Loo am ci preuve tegal, parce que lii laa doon wax sànq, ñu nekkaluñ fi kenn, dëgg rek lañ fi nekkal.
Dafa am lu may teg rek, mooy dernier message boo xam, parce que ay message am, photo am, au téléphone am, du ma ko mas a teg parce que moom la. Man su tegee sama yëf nag, bu boobaa nag, waaw kay, ma teg ko lépp, ñëpp dégg. Mais am na loo xam ne ni du ma ko teg, waaye loo xam ne nii maa ko maa sama yëfu bopp la. Attends, sama yëfu, attends, non, non, refusé. Dañ may woo téléphone. Attends, ma teg lii ñi dégg ko. May ma une minute.
Bi ngay expliquer, détails yu bëri da nga ko tëb, Mouhamed. Doo ci
Waaw, non, mais dooma ma Cheikh Ahmed Cissé, dama la koy ñaan ci jëmmi rasulillahi, nga baal ma rek ma continuer.
Man kay li ma bëgg a xam, man Adama boos day négri man kañ laa mën a jël kàddu quoi.
May ma ma continuer, may ma rek.
Quoi, ndax man affaire yi moom man samay affaire day gaaw. Moo tax man du ma bëgg di dugg ci Man
Waaye Adama, Adama, yaa fi wax waxu gaaw nag sama waaye wax nañ fi waxu gaaw. Wax nañ Léegi déglu rek.
Aca, ñëwal kon, ñëwal kon.
Dama am benn question.
Mi ngi nii, attends, attends, maa ngi teg, attends, attends, maa Waaw, dafa am lu may teg.
ngi da nga ko xam wala xamoo ko? Da nga
Non, lii nii dindi ko, lii photo nii la rek. Lii skit la rek, dof bee la ko yónnee. Lii gis naa sànq ba léegi nga ne xaritu Mohamed la, du moom.
Non, non, lii skit la.
Non, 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 lii genre
Non, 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 lii skit la. Waa, déglu leen, waa, déglu fii rek, déglu leen fii, déglu leen.
Wérul, lii moom bu ko wane waat.
Déglu leen fii rek, xaaral ma wax la lii, ma déglu leen fii.
Soxna si, te sa message bi, man li ma ci gën a jaaxal mooy da ngay wax mel ni nekkul man ngay waxal. Da ngay wax mel ni yow da ngay wax audio bi pour garder ko wala pour comme da ngay wax ak ay yeneen nit. Parce que man boo fekkee ne da nga may wax ak man, day mel da nga may décrire beneen situation boo xam ne nii man
Saara, yow moom France nga juddoo mais jàngoo.
Da nga ne ma defal, ma def, waaye nekkul woon li mu bëgg. May affaire man dama ne kii, est-ce que man lay waxal vraiment? Soxna si, te nga génn ci li nga nekk. Man kenn affaire yi ngay def nii, ay chantage ak ay li ngay dugal di ko cabaxal pour wax, xaaral ma wax fii, après dugal fii pour mën a comprendre. Soxna si, fi nga bëgg jëm xam naa ko de. Billahi, xam naa fi nga bëgg jëm. Waaye nag maa tooñ sama bopp. 1 franc bu gën a tuuti, ma wax la ko, bu gën a tuuti, 1 franc bu gën a tuuti, dootuma la ko joxati. 1 franc bu ma amoon yéene bi pour jox la ko tey, barke Alquranu Karim, amoon naa yéene pour jox la ko, waaye 1 franc bu gën a tuuti duma la ko jox, ndax li nga commencé wax ni insinué wu nii rek, c'est bon. Man nag boo continuer sa yi nag, dama lay bloqué.
Waaw, bii mooy sama message bi nga xam ne nii envoyé naa ko woon, ma bloqué ko. Lii mooy li nga xam ne nii xew na. Donc nag dafa am beneen mbir bu am. Mooy
Léegi balaa foofu, Ahmed Cissé, xaara, xaara, xaara. Balaa foofu, moom lan la la wax ba nga tontu ko lii? Mën nañ am audio wala écrit?
Merci Kaliphone, jërëjëf Kali.
Waaw kay, exactement. Non, non, non. Li, c'est-à-dire li nga xam ne nit ñi moom lañ bëgg, xoolal audio bi mi ngi fii, audio.
Mais doo ko teg.
Non, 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 jamais de la vie du ma teg audio jàmbur.
Waaw, mais y a rien de mal, audio.
Non, mais attends, attends.
Dañ laa tuumaal viol, teg ko.
Kaliphone, Kaliphone, xaaral ma wax la. Man maa ko wax fii ci live, ñëpp di ma dégg. Xam nga, moom bu jëlee sama audio teg, wala mu jël Mu jël sama photo teg.
Kaliphone, am nga yoo yor, non?
Bien sûr.
Man Mohamed léegi ne bu boobaa mën naa ko def, mais du ma jël audio jàmbur wala yëfu jàmbur di ko teg.
Léegi yow yi nga yor
Xalaatuma ko, man Mohamed du ma ko def. Sama yëf nag mën naa ko teg, waaye li ngeen bëgg man ma def ko, wax dëgg Yàlla du ma jël audio jàmbur, waaye la xew mën naa leen ko nettali bàyyi, waaye jeex na après sama
Léegi la xew yow nettali ko pare, léegi discours bi dafa ne jeex na. Mën nañoo jël Waaw, léegi.
kàddu. Vas-y.
Ok, léegi ay Sénégalais ñooy seetaan, ñëpp di déglu. Te man foog naa man kaa yi moom, wax dëgg Yàlla, bàyyi naa ko, mais li ma ci maîtriser tamit bëri na. Te li ma ci mën a wax ñu bëri fi mu toll nii, mën naa ne amaana mën ko wax wala neneen lañ koy waxe. Ok, léegi Mouhamed expliqué na, ñu dégg lim ñu expliqué. Mouhamed ci boppam génne na audio ñu teg. Waaw, mais audio boppam la génne, génnewul audio ndaw si ak li muy wax ak ndaw si, li ko ndaw si di wax ak li mu koy tontu. Xam nga wax moom boo dee expliqué da ngay expliqué mu leer. Ba tey Mouhamed mi ngi ñuy expliqué cadre ni mu ñëwee, ni mu xamante ndaw seeg ak lu waral ñëw bi ak lam fa teewee. Mais ba tey ci biir explication bi, Mouhamed mi ngi expliqué ne que am na lu ma wax, la ma waxoon ma ne ko mënuma ko. Mais ba tey ñun ñi taxaw, man xaw ma lu ko ndaw si wax, xaw ma nu mu demee ak xaw ma lu mu ko def. Léegi nag ñaari chose moo mën a am fii ci mbir mi, ci li ma jàngat. Mouhamed ñëw na ci kër gi, dem na fa, fanaan na fa, ndaw si defar na lekk, mu lekk. Ñaari mbir moo fa mën a am: soit que Mouhamed mii dafa am lu mu dig xale bu jigéen bi ne dina ko ko jox bu fa ñëwee, wala boog bu fekkee ñam am na, bu nu paree ci loolu dinaa la jox lii. Mu ñëw seq. Waaw, non, damay analyser rek.
Waaw, ok.
Man, non.
Merci beaucoup, je descends, merci. Am na wax parce que am na wax ju ña am na wax yoo xam ne
Déedéet, sang bi, man damay analyser donc. Ah, kon naa maa ngi jéggalu.
Adamo.
Kon bu dee nii la de live bi nii la demee, naa noppi, maa ngi jéggalu.
Parce que Mais mën nañoo wax ci respect rek.
Non, non, garaawul.
Wala mu wàcc.
Non, non, mais kon amul problème. Kon xoolal, kon bu fekkee day am lii, Saara, live bi, xam nga Mouhamed, nee naa la man sama xarit la. Tey jii su ma amoon ku may jàppale, moom mii lay doon. Mais man damay joxe sama analyse ci li ma fi dégg. Bu fekkee ñun dëgg la ñuy wax, bu fekkee tamit day am ku ciy mer wala dañ koy gisee neen, kon ñu noppi rek. Comprendre nga? Ndax man damay joxe avis rek.
Noppil, man nag noppi ma, waxal, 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 ñu ngi lay déglu.
Waaw kay, damay kii rek, damay joxe avis rek. Waaw, maanaam li ma leen expliqué, Loolu moom mooy premier point bi nga xamante si ni moom moo mën a nekk. Léegi bu fekkee ndaw si tamit dafa accepté séq ak loolu li nga xamante ni moom mooy Mouhamed ba pare, te Mouhamed joxu ko li nga xam ne nii moom la ko waxoon, mooy waral retournement de situation yi ngeen di gis. Loolu moom mooy premier point. Deuxième point bi, ci cadre viol bi, Serigne Nante wax na ko, viol bari nay façon. Nit ki mën na la defal nga lekk, mën na la defal nga naan, mën nga faa fanaan, mais tamit mën nga séq ak nit ki te moom bëggul li nga koy séqal nii, amu ci sago, bëggu ko, mais am na loo ko proposé ba xel yi di ñaar, mu naan ko naa ko def ak duma ko def. Mu ne comme que sama situation toll na fii, bëgguma lii, mais dinaa ko def. Mais mu def ko ba pare, mën na la gunge, mën nga dem, mais après day réccu li tax mu def ko, ndax lam doon xaar ak lam doon séntu nekku fa. Lii mooy cas bi. Man lii mooy sama jàngat ci mbir mi. Ku ci am na contraire bu la neexee nga wax. Serigne Nandite, kàddu yaa ngi noonu, man lii laa ciy wax.
Waa Adamo, man li ngay wax mën naa cee yokk kàddu. Xam nga problème bi mooy ñun dañuy aaye yàpp guddi, dañuy wax ndawal, mais bu xale bi bu dëmm lekkee xale, danga naan yéy na, yéy na tànk bi. Ñun olof lañu, katt la ñuy wax, mais yow da nga ko rafetal ba ne tëdd. Léegi Mohamed, yow bi ngay explain da nga wax lépp, mais dafa am détail yu am solo yi waral viol bi, da nga ko tëb. Ñaar moo mën a am: katt nga xale bi wala da nga ko violé. Mais yow def katt gi ba pare ne duñ ko tudd, munul nekk. Fii amu fi. Su fekkoon da nga jànge woon alxuraan, den naan jàng hisibu yu sabbihu, jàng mbirum góor la ak jigéen, koy ak lëf la. Donc faaw ñu waxee ko noonu, amul sekk, c'est-à-dire rek dugg na fii, génn na fële.
Moom sama njàngat laa wax. Ku ci ànd ak man baax na, ku ci ànd ak man, waxuma kenn nag moo def. Man damaa def samay hélas, may ma ñëw, damay répété waat encore. Man nit laa, ay nopp laa yor, damay déglu, ay bët laa yor, damay gis. Jàng naa xam-xam, yàgg naa traité ay cas, kenn njëkkuma ci lii te kenn gënuma cee jiitu. Ma def sama analyse teg. Man loolu moom mooy analyse ci mbir mi. Ba ma dégloo Mouhamed, déglu lépp, ma wax man li ma war a wax. Waaw, waxuma nag dara ci kenn.
Adamo.
Waaw.
Adamo, xam nga tey su fekkee ne yow, bu fekkee cas bu Ahmed Cissé la, da nga naan moom leen vidéo ay koyam a ngi nii, kaawu Mouhamed nga ne doo tudd koy foofu, sa Adamo gi mooy yàqu. Gis nga, wax ñaar moo am: nga noppi wala nga wax. Wax buñ koy wax, nen ko wax na mu tëddee. Li waral danga ma violé, violé ma, mooy Mouhamed katt na xale bu jigéen bi. Nan la katt gi demee, loolu la ñuy lijjanti. Den koy tudd Kaliphone. Su fekkee man la, daf koy wax. Bu fekkee ministre mu wax ko. Mohamed ngeen ne neen ko rafetal. Kon niñ koy rafetalee ci Mohamed,
Kali nee na, Kali nee na Mohamed kilifa la.
Ok, Mohamed kilifa la, d'accord naa, mais yow Adamo kilifa nga, Kaliphone kilifa la, am na njaboot, am na famille. Su fekkee ne li valable ci Mohamed kilifa la, mooy valable pour tout le monde, pour toujours. Kon bu kenn waxati katti kenn. Mais wax ji li ko waral mooy Mohamed moo dem kër jigéen, ñoom ñaar ñu waxtaan, kattante am fa. Jigéen ji ne dang ma katt, forcé ma. Mohamed ne forcé wu ma la. Léegi moom bi muy expliquer détail yi waral viol bi, mu tëb ko, yéen ngeen di expliquer, tudd leen ko. Léegi kon lu ñu fi dajale ak 29 000 personnes yi, lan la ñuy seetaan?
Mais yow sëñ Nante, boo dégloo sama jàngat bi kay, war ngaa xam ne jàngat bu pertinent la.
Jàngat bu pertinent la, mais daal xa napp nga daw parce que sa xarit la, daf la ne bu ko wax.
Déedéet, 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 dama ko xam nga Mouhamed nag, Mouhamed.